Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek, ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal, di leen jaajëfal si ànd bi ngeen di ànd ak seen bi. Journaliste bi di Pape Alé Niang daat nay def première déclaration ginnaaw bi nga xamee ne nag daat nañ koy tabb mu jiite RTS 1, nekk seen bi nga xam ne moo gën a rëy si Sénégal. Moom Pape Alé Niang daat nay fësal ka ne nag dafay arrêté live yi nga xam ne doon na ko amal si seen YouTube bi di Dakar Matin. Moom Pape Alé Niang nee na nag dafay wéy di nekk lii di journaliste investigation bi nga xam ne sénégalais yu baree bari loolu moo tax ñu daal di koy xam, sopp ko, bëgg ko, ndax investigation yi nga xam ne nag mu ngi koy faral di am si réewum Sénégal. Moom Pape Alé Niang daat nay xamle que ne tamit ne génne na ab livre boo xam ne nag dafa wax si projet yi nga xam ne nag amoon na fi coow, histoire diggante kii di Adji Raby Sarr ak premier ministre bi di Ousmane Sonko, ak liggéey bi nga xam ne tamit kii di Seydina Omar Touré, capitaine Touré, defoon na ko si loolee lépp nag. Moom mii di Pape Alé Niang daal dina koy tëxëñ, daal di koy bind si ab livre. Boobee livre daal nay disponible. Moom Pape Alé Niang moo daal di fësal lu ni mel. Wax na ne daal live yi nga xam ne doon na ko amal daf koy arrêté, waaye teewul dafay wéy di nekk li nga xam ne nag moo di journaliste ba léegi, moom Pape Alé Niang.